Jeexalee bu ko defee, régie, tegal leen ma numéro 1 bi ci conducteur bi, ngeen def ma médaillon. Donc lii laa leen bëggoon na moo taxoon mu génn tey, ndax xam ngeen ne semaine dernière, jeudi bii passé, le 12 juin, date historique la pour man mi Aïssatou Diop Fall, waaye itam pour bépp Sénégalais épris de justice et de liberté, ndax ku bëgg justice, bëgg liberté rek, loolooy dëxëñ démocratie. Sénégal di réew démocratie, ñun ñu gëm démocratie, gëmuñu leneen lu démocratie. Oussou ba mu ñëwee ak njabootam, mu song, ni ma ko waxee, presse bi ak justice. Njëkk song presse bi nag, ndax loolu ñun presse bi ñoo ko may prox ndollu mu dugg su ñun, dugg suñu biir, diviser ñu, tas tasaruñu, dégg nga, jël kii dóor ci kaw kee, rajaxe fee, def nii nangam, dégg nga, ba tasaare ñu, dem ak ñun ak brutalité, tegal ñu benn ministron burger boo xam ne kenn xamul lu mu doon. Dégg naa ba mu nekkee SFR, français nekkoon SFR, dégg naa le ministron la burger fa la nekkoon, dégg naa di jaay ay boxu nii, box yi internet yi, mooy ñu ku dem rek Orange, Sonatel, boo duggee salaamaaleykum, du fa woon dara nag, du fa woon nag benn patron wala lenn. Boo duggee rek, dégg naa moo lay gàttandu ne: "Oui monsieur, vous voulez quoi?" Nga ne ko: "Oui, un abonnement SFR, oui, un box." Voilà, yooyu looloon liggéeyam. Dégg naa à ses heures perdues, dégg naa doon def ay petit commerce, xeet googu, xeet googu daal la doon def. Waaw, ñun ñu Ousou Pastel ba mu ñëwee, ñu jël ko moom mii burger, dugal ko assemblée. Assemblée nag moo doon, wax dëgg Yàlla, place am nag. Assemblée moo doon place am, moom burger mii moo doon place am. Donc Ousou ñëw jël ko, am outrecuidance, def ko ministre, daal di jël nag contumace bee Vieux Aïdara, nga xam ne bu mu foog ne dafa échappé Vieux Aïdara, mais contumace bi nga xam ne ci affaire Karim Wade yeeg yooyu lañ ko tëjoon, mu daw waxet, ndax ñoom daw dafa bokk ci waa Pastel. Mu jël Vieux Aïdara moomu, mu nekk son ministre dominici. Vieux Aïdara ñëw, dégg nga, fees dell ca ministère ba. Xaw ma day assouvir vengeance, xaw ma day règlement de compte, xaw ma, waaye lu mu ci mën a doon, fii la ñuy fekk nun. Te nag na profité si langaamu ci ñii, ndax ñii bu ñu dégagé dem, moom Vieux Aïdara dina wàccoog yoon, ndax nag fii Sénégal la, te ñii mos dem la capp daw. Benn mandat, wan mandat la ñuy am fii ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ousou Pastel moom na langaamu ci PM bi, dootul dégg, du dégg ci réew mi président de la République du Sénégal, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam du ko dégg. Kooku moom lu fi tegu la na tege. Donc ba mu ñëwee, mu song nu, tasaare ñu lépp, mu téye ko di jaay soxor, te xamul ne nun ba nuy doon moom doonut, ñun ba nuy doon moom doonut. Yàgg naa toog fee France gi, ñun France sax, France gi mu nekk moom, ñun ñi sama xeet gi ñoo ko fa gën a yey, ëpp ko fay droit, gën ko fa tekki, gën ko fa doon lu ñu doon. Ñun ba nuy doon doonut. Mu ñëw fii daa ne yaay dañuy jaay doole, toroxal nu. Waaye ku bëgg a toroxal doomu aadama, sa yéene nga wax na làmboo nag wala mu dajeek ndogalu Yàlla sunu borom, ndax Yàlla sàqul ku dul dee, waaye sàq na ñu mu dul toroxal. Te chaque jour mu wax ko, koo xamul nu ko ndeyam ak baayam bootee ak Yàlla sunu borom bi, lu mu comp nag ko ci pëy mu dugg ci biir, loo neex defal. Chaque jour di nga dëkk ci gàcce, te di ngeen fi jóge di raser les murs. Ñu toog nag, da ngeen ñoo fekk ñu fi ci jàmm ak salaam, ñu toog sunu ëmm sutura. Di ngeen dégager yéen njabootu Pastel ci nii wala ci nële, te da ngeen ñu fi bàyyi ñu toog. Bis bu Ousou Pastel dégagé moom, sëdd kër góor gi laay dem woote fa yolleel foofu nag la Sénégal yi di xamee ne ku mën a fecc laa. Te naa man ay xam man fecc yàgg laay fecc, ay yaaba composé yooyu, ay ndaw rabbin yooyu laa indi. Man yooyu yëf xale yi ma nekk ma ci, man yu yàgg yi, long time conservatrice laa man.
Ndax Pikine laa dëkk. Bu boobaa fee laay dem ràccu sa kër góor gi, kokkali usu, def sama live, woo samay bongomaan, sàllar ñu ko, daan ne les envahisseurs sont partis. Waaw, loolu moo fi xew, loolu fi ne. Donc lii mooy li fi xew jeudi dernier la, ndax usu kii Burger, ministre Burger, ministre Burger, ba mu ñëwee daa duñu viser ñun. Jarul may guddal ndax yi ñëpp xam ngeen li fi xew. Daa duñu viser, boole ma def ma porte étendard ci média yi mu ne jugé non conforme, te moom moo gën a non conforme ñëpp. Mu am prétention ak outrecuidance ak arrogance su soxor, daal dinañu arrêté sa liggéey tout de suite. Loolu dama ciy taxaw. Ñun entreprise lañ yor, danoo créer entreprise ba jàng joxe jotee ñu jàng, liggéey moom jotee ñu liggéey. Dem ba ci biir nag, Yàlla sunu borom bi def ci ñun nag ne ay entrepreneur lañu, ndax danoo yàgg liggéey. Ñu nekk ñu rek ci journalisme, ñu ngi ci BTP, ñu ngi ci yii, ñu ngi ci yële, ndax loolu tamit lu ñu nàmp la. Ba pare Yàlla sunu borom bi jëmbat ko ci ñun, ñuy liggéey dinaa suñu doole, taxaw suñu entreprise en bonne et due forme. Ñun Yàlla suturaal ñu ba dañoo bokk ci Sénégal yi nga xam ne dañuy joxe liggéey. Loolu nag sas la, c'est pas un privilège, sas la. Nga war a wàccoo ak charte réew mi, mais war a wàccoo tamit ak say liggéeykat. Ñoo def suñu loolu. Loolu jiitu pastel. Kii ñëw ak soxor ak bon, daal di ne presse bi la bëgg tëj pour créer seen propre. Ñoom dañoo bëgg effacer presse sénégalaise, presse classique bi, créer seen presse bopp ak seen xeet yooyu. Te gis ngeen ñoom xeet gi ñu àndal tuddee leen presse. Li ñu am ci politique bi rek la ñu am ci presse bi. Ñu soxor, ñu rate, ñoo xam ne mosuñoo tekk dara ci profession journalisme. Ñoom ñi ci nekk journaliste nag, ndax ñi ci nekk journaliste matuñu 1%. Tout le reste ci mbalit bi la leen foree. Tout le reste ay ancien garabu garabu yoo xam ne dañoo garabu garabu ba sonn, kenn jëndu seen garab yi ndax xamuñu tus. Seen pëndëx yeeg seen suuf yi, ay jaaykatu pëndëx ak suuf, ay nebedaay. Xeet googu la jël soppi leen ay chroniqueur, daal di jël ay soi-disant journalistes yoo xam ne nii kenn si ñoom mënu bind sa tur bay bind livre. Li nga mën mooy di doxantoo pastel, téye sa micro, taf ci sa benn enseigne, boo ñëwee daan ne journaliste nga. Léegi nag quelques journalistes yi ci nekk nga xam ne ay journalistes clair lañu, ay journalistes dëggantaan, journalistes yooya ñooy les ratés de la profession, mooy journalistes yoo xam ne mosuñoo tekk dara ci profession journalisme, dara mosuñu ko tekk dara. Ñoo dem langaamu seen ginnaaw, gëmuñu leen de, dañoo langaamu seen ginnaaw, espérant ne bu ñuy ñëwee dañu dégg monsieur le ministre, monsieur le DG wala monsieur le PCA ni ñoom Abdou Latif Coulibaly ak ñoom seen. Am na si ñoom ñu ko dégg, waaye dégg loolu taxul nga doon ko. Moo tax ñu bëri si ñoom supp à la grimace, koo ci gis seen xol yaa ngi dagg, ñoom ñëpp ña ngay delluwaat ci live ya. Rakaay boobu nag mu jël ànd ak ñoom, baatu rakaay dañuy bañ a dégg, dangeen ko dégg. Tudduma kenn nag ne rakaay nga, waaye ku ci gis sa bopp tamit bu la neex nga jël ko. Ñooñu mu àndal la bëgg a fësal, rëppeel ñu ñun. Loolu yëpp nag jëm ci cette grosse entreprise de confiscation de toutes les libertés du Sénégal pour installer une dictature. Seen Sénégal vision 2050 boobu du ay chimère de, du ay rêve de, lu ñu dëggal la. Te bu amuñu beneen yoon bu ñu ko jaar, ndax xam nañu mënuñu, xamuñu, amuñu xam-xam. Waaye fi ñu ko bëgg a jaare mooy napp nit ñi, noot leen, jël étendard ak épouvantail prison, nappee ko askan wi yëpp, ba askan wi kenn dootu ñeme di sëkkat. Ndax ku sëkkat ñu dugal prison, dootoon ñeneen ñi dootuñu ragal. Ñoom ci régime de la terreur, ci nappaate, ci teg fi soxor ak bon ak haine. Ku wax ñu dugal prison. Moo tax seen militants yi lu ñu nekk, lu ñu fi nekkee, ku wax ñu dagg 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 dugal yóbbu. Procureur looy xaar ci kii ñoo lay kalaame, usu jël téléphone am woote, ñu dugal la, sànni la, jàllale la. Waaye gis na ne Malheureusement pour lui, serpent à mille têtes la. Fii ñi fi nekk di wax, les vrais combattants, loos boo dagg geneen loos juddu. Foog nañ dagg na loosu Abdou Nguer, geneen juddu, Modou Fall juddu. Man nag maa seen yaay wala maa seen maam man. Waaw, chef de l'opposition bii ma jox sama bopp du ay caaxaan ci man de. Fooye ma ko, kafaguma ko, kafewu ma ko ba keroog may gis Yàlla duñu wan kan mooy nekk, kan mooy jàkkaarloog ñii, ma sima yére bi jox ko ko. Mais tant que gisuguma benn politicien bu dëgër bu tax boo xam mën nga affronter ñii, sama yaakaar na mi ngi ci Barth pour le moment, ba keroog may gis 2028, incha Allah rabbi, kii émerger dëgg taxaw jàkkaarloo ak ñii, bu boobaa ma simmi sama yére chef de l'opposition joxe ko. Mais pour le moment nii ak napp xeetu nappe yu usu yor, maay chef de l'opposition ba ici repose pastel. Kon régi bàyyi leen kii, bu leen ko jëlee foofu, bàyyi leen ko fa. Donc je dis ci la au cours donc d'un long processus, te gis nga nappee googu ci la nappee presse bi ba ñu bëri ragal jàkkaarloog moom, ma comprendre leen. Te loo gis ci mbooloo rek dina am